Lu gën a leer sax mooy nit ki bu xasee dee ba du ñëwaat, du mën a ñëwaat àddina, ndax diggam ak àllaaxira barsax moo fi jaar. Wa min waraihim barsaxun ilaa ba keroog bis penc ci taxaw, Yàlla ne barsax moo fi jaar. Ku la gisaat ci gént la la gis. Jinne yi nag mën nañ la am yu ñuy def, mooy indilaat la jëmmi ka faatu woon. Dañ koy def, jinne yi dañ koy def. Buñ bëggee réeral doomu aadama léeg-léeg ñu def ko. Jekki-jekki rek nga toog ci néeg rek, am ku la ñëwal koo xam ne day mel ne ka kawoon la fekk. Dégg nga, boo ne a'uudu billahi mu dem de. Maa la waatal ci suñu borom Yàlla. Waaw, am na yu ma ci xam yoo xam ne si mënu ma ko wax ci jotaay sax. Yii nii may wax nii, am na yu bari ñoo xam ne ñu yooyu loon réeral. Léeg-léeg jinne gis kilifa gu ñuy rob, jinne yi bëgg a réeral nit ñi daal di def jëmm jooja noona ànd ci biir rob ba, am ñu leen di gis ci biir rob bi, jàpp nañ ñii faatuwuñ, fekk génn nañ àddina, waaye ñii ñoo leen bëgg a sànk, ñoo leen bëgg a sànk. Léeg-léeg nga toog fi barab wala nga ñëw ci barab di concentré wu, du teewlu màgg ku dul Yàlla, far jinne xam ne yow mi yaa ngi teewlu ku dul Yàlla, mu far feeñoo la ci jëmm jooja, nga jàkkaarloo ak moom, jafe ne kii génn àddina, fekk génn àddina bu yàgg yàgg. Li lépp mi ngi am. Borom bi nee na wa laqad adalla minkum jibilan kathira. Borom bi nee na jinne yi réeral nga ñu bëri ci doomu aadama yi. Yaa ma'sharal jinni qad istaksartum minal ins. Yi ngeen sànk kenn xamul nu mu toll. Jinne yi ne ah rabbana istamta'a ba'duna ba'dan. Daa am lu def nu def ko rek, daa am doon kenn ku ne daa am loo doon def loo sa morom rek. Waaw, moo tax jinne yi li ñuy sànk fii kenn ko xam nu mu toll. Damay bañ a am yu may tudd, waaye yu ma leer la yoo xam ne xamee naa ko na mu doone, xamee naa ko na mu doone. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim nu jàngal mooy li wér. Nit ku xas génn àddina du ñëwaat àddina. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax Jaabir, Jaabir la ko wax. Kan moo nekkoon baayam? Mooy Abdullah ibnu Haram. Fu mu faatoo Uhud, moo ne ko yow de Yàlla may na sa baay loo xam ne musu koo may kenn, mooy daa waxanteeg moom kifaaxan. Yàlla wax ak moom te jaarlewul kenn digganteem ak moom, ne ko loo gën a bëgg? Mu ne ko delluwaat àddina ñu rayaat ma fi sabilillah. Mu ne ko loola damaa dogal ne mënta amat. Hadis bu wér péng la. Loolu Yàlla moo ne ko dogal naa ne loolu mënta amat. Kon nit ku génn àddina ak lum baax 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 baax, ñàkk ñëwaat àddina, loola ci boppam sa xel sax, ndax yow xam nga ne nit ku génn àddina te robaguñ ko sax, boo amoon ay soxla yoo koy wax doo ko wax. Lan moo tax, lan mooy ndey nga bàyyi bañ rob ko ba àggal nga ne ba léegi mi ngi fi, ba léegi mi ngi fi? Bu fi nekkee wan nu ko ak mooy Yàlla yi fi am itam, lu tee mu dindi ko, lu tee muy digle lu baax di tere lu bon? Xanaa da nga ne kon mbooleem lu ñuy def ci ginnaawam loo xam ne safaan la, lépp ñu koy gis rek, ñëwu dara rek. Loolu tuumaal doomu aadama la rek ak réyal nit ba nga xam ne ngaa jàpp ne du faatu. Kenn du faatu. Wa tawakkal ala alxayyi alladi laa yamuut. Alxayyul qayyum mooy ki fii des, mooy suñu borom Yàlla. Ku dul moom dogal na ci ak faatu, ba ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma innakum ba'da dhalika la mayitun. Ni mu ko waxee fii noonu la ko innaka mayitun la ko wax. Innaka yow Muhammad mayitun, da ngay faatu. Saxaaba yii la yi fi nekk sa ginnaaw itam ak yéefar yépp, wa innahum mayituun, ñëpp ay faatu. Maatal mutaawi wal mudaawa walladi jalaba dawaa. Faatu lu ci nekk, faatu di mbindeef.